Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Dafa am ay lobby yoo xam ne dañoo jóg nag daal di jox xaalis bu baree bari, ay milliards, ki di Ousmane Sonko ngir nag jàppale ko ko ndax dafay nekk li nga xam ne président moom Ousmane Sonko. Kàddu yi nag député bii di Makhtar Diop moo ko daal di wax fële sa Assemblée nationale, daal di jël yooyu tuuma nag teg ko ci kaw ki di Ousmane Sonko, bay wax ne nag moom Ousmane Sonko sax nag lobby yooyu dañ ko teg pression ngir mu fay leen xaalis bi nga xam ne joxoon nañ ko ko ba mu bind leetar kii di président Macky Sall moom Ousmane Sonko. Yooyu yëpp nag moom mii di moom député bi moo ko wax fële sa assemblée. Vidéo tay bi nag si loolu lay ñëw ak ay leeral ak ay question yoo xam ne daal moom député bi war naa génn indi ay preuve yu wane na loolu dëgg la.
Rek wax sama xalaat ci thème bi. Vidéo bi nag ànd ak ab texte.
Yéen a ngi teewlu
Waaye texte bi sax daanaka ja bareetul njariñ, parce que li ñu bind ci texte bi, ki koy wax mi ngi nii jàkkaarloo ñu nekk ci vidéo bi, muy ku ñuy woowee Matar Diop, di ab député APR, di ab député bu Benno Bokk Yaakaar, dem ba Assemblée nationale taxaw di wax ak sénégalais yi. Matar Diop moo wax ne mu ni Ousmane Sonko dafa may problème ak ay lobby yu nekk bitim réew, parce que daf leen yoreel xaalis, daf leen déggoon su gañee réew mi dina leen fay. Léegi nee na comme loolu yëpp nag échec na, nee na ñooñu dañuy menacer njabootam, mu bind lettre président Macky Sall pour mu protéger ko. Peut-être Matar Diop bi li muy wax dëgg la, waaye man daal lii man balaa ma cee taxaw di da wax dara Ousmane Sonko, dama bëgg ay preuve. Nañ ñu indil preuve yi, su ko defee nit ñi mën cee wax. Yii dafa war a jeex. Xam nga lu mel ni def nañ ñu ko fi, ñu nekk fii diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko, ñu ne ñu vidéo am na, dem nañ ba juger waa ji ba mbir mi jeex te gisuñu vidéo. Ñun ñëpp dañ fekk nekkoon na Adji am dëgg, Adji wax na dëgg parce que vidéo am na. Man ak yow ak sa morom fii lañ nekkoon ci panel yi naan vidéo am na, vidéo am na. Ñu promettre ñu fii am ñu taxaw wax ñu nangam sangam dat sangam bu jotee dinaa génne vidéo yi. Ñaata vidéo? Kaliphone Sall moo njëkk a génn vidéo amul. Man ma gëm ni vidéo am na, ne Kali day fen. Boobu ba léegi suñu vidéo te jugé nañ waa ji. Gis nga yii dañ ko war a arrêté. Lii bu dee dëgg la, dañ ko génn. Luñ ci bañ a génne, élection la ñu jëm. Maanaam lii bu amee preuve définitivement, maanaam candidat bi président Macky Sall teg day dem d'office. Nañ génn preuve yi. Man damay bëgg léegi ay preuve, parce que doo téye nit ñi di leen sol benn affaire, ñu ciy nekk di ci wax, à la fin ñu dem ba ci digg ba du ñu gis dara. Lii lu grave la, voilà, parce que lii benn mbir mu grave la bu jëmoon ci réew mi. Voilà, ku ay lobby jox xaalis nga ngay xalaat ne boo gañee réew mi fay leen, ah peut-être xëy na suñu ressources yi nga ko yaakaar. Tey affaire bi échec na. Ñoom ñii day kilifa ñu xam loolu, moom mi di député, nañu génnal preuve yi, su ko defee ñu mën ci débat, xam ne Sonko nit ko woon la. Waaye doo ñëw wax say wax nii la ñu defoon ci affaire u Sweet Beauté, nañu vidéo am na, ba léegi ni vidéo gisuñu ko. Ana vidéo ba? Te jugé nañ waa ji ba mu jeex, ñun ñi ci nekkoon di wax. Mais bu fekkee vidéo amul, mais duñu bakkaaru, ah mais lii nañu génn preuve yi mu teg, ñu teg ko ci tab. Man de boog balaa ma cee wax wala may jàpp ni dëgg la, man dama jàpp ne dara du ci dëgg tant que gisumay preuve. Nañu génn preuve yi. Buñ génne preuve yi, parce que loolu, parce que non, dafa am lu fi jaar quoi, ñun ñëpp ñu nekk ci di wax te enfin gisuñu benn vidéo. Voilà, dafa ñàkk fayda quoi, vraiment.
Jërëjëf El Hadj. Waa xam nga loolu délit la, na ko prouvé kay, na prouvé xaalis bi fan la jaar ak yan milliards yi fan lañ ko financé. Na ko prouvé financement des partis extérieurs kay délit la. Waaw, léegi moom kay na ko prouvé rek. El Hadj, ñii Macky Sall ñëpp la war a dàq parce que amuluñ ko benn njariñ. Ousmane Sonko lan nga ko mën a jiiñati lu am njariñ? Mais xanaa nit sax au moins sax nga jariñoo sa xel. Ousmane Sonko loo ko mën di jiiñ da nga yokk dara jàmm rek. Lan nga ko mën a jiiñati lu am njariñ après Adji Sarr? Mais waa APR kañ la ñuy yeewu? Mais après Adji Sarr lan nga ko mën a jiiñati mu am njariñ? Nañ dem liggéey lii président sur le terrain. Waaw, la am yeneen innovation. Amadou Ba lan lay continuer, lan mooy programme am? Ndax li Macky Sall doon def lay def wala day am beneen touche? Loolu lañ soxla ci ñoom. Mais malheureusement des fois da nga naan wax dëgg Yàlla Macky Sall kenn tooñuñu, moo ñu tooñ, parce que mooy fekk ñu xamul dara, ñoo amul benn compétence, xamuñ dara, nga jël leen dajale leen jox leen ay mais ñii lii lañ mën, lii lañ mën amul.
Amuluñ ko benn njariñ te dañ koy gën a yàqal. Beneen bi, li nga xam ne dafa cohérent wul, lobby day carte rek. Àdduna bi moom, fépp foo am ay meññet, day am ay lobby. Mën nañoo financer opposant, mais bu ñu financer opposant, dañuy financer wàlle état, parce que dañuy carte rek. Bu ñu financer wàlle keneen tamit, maanaam dañuy carte lu bari pour xam ñoom fan la ñuy gagné. Jeex na, parce que ñoom ay businessman lañ rek. Mais lobby nekkuñ ay mafia yoo xam ne dañuy doon ay criminel di rey ay nit. Loolu mafia moo koy def. Mafia moo leen lebal xaalis faw wala mu santaane leen ci affaire ay famille. Mais lobby ko dañu topp ay famille wala muy laal ay famille. Loolu moom ñëpp ñàkk cohérent ci boppam. Mais malheureusement mooy suure yi nga xam ne ñoo yàq réew mi. Mais nag le président moo ko defar, jarul muy toog fenn di jàmbat. Waaw, moom moo dem toog di jàmbat naan amatul nangam, amatul jege président, amatul jege parti bi, ku ci defatul lu fëre. Loolu moo njëkk a doon yabaati ñu yàpp lu Sénégal yi toog di avoué naan am na ñoo xam ne dañoo sàcc alalu réew mi ba pare parce que dañoo wéeru ci parti wala dañoo wéeru exemple ci ak mbokk. Président moo ko avoué bii di suñuy wax tamit quand même amatul nangam, jeex na tey. Mooy lan? Loolu mooy lan? Waaw, mais parce que li am mooy ay borom xam-xam lay jël ñu liggéey réew, mais doo jël ay caaxaankat, ay ñoo xam ne ay sosalaati nit. Ñun dañoo bëgg beneen ère politique, ère politique boo xam ne nan la ñuy yore suñu réew, mais du wër di xas ay nit, du wër di ñu yóbbu ci ay faux débat. Dañoo soxla suñu réew nan lañ ko yore, lan moo fi baaxul, lan lañ war a jubbanti. Ère politique boobu lañ soxla, mais pas ay ère politique yu topp ay yéexi caaxaan kasaw kasaw. Ana tulay ooy, ana yeneen affaire caaxaan yooyu noonu. Ku jiiñ Adji Sarr ay at, yow nga gën cee daanu, lan ngay andee ci yeneen accusation? Ban njëriñ la lay amal? Lu Adji Sarr mënta andi, keneen kan moo koy andi?
El Hadj Ndiaye, xam nga ces gens là ñoom ils sont pas conscients quoi, vraiment. Et puis man je peux pas comprendre un député bu dem ci hémicycle bi, amoo dara looy wax sénégalais lu dul ay waxu kasaw kasaw, waxu ñàkk fayda yi. Xam nga tey fii ñoom ils sont pas conscients que ni sénégalais yu bëri dañ leen mere, c'est parce que président Macky Sall daf leen waxoon ne leen coow Ousmane Sonko bu leen ci dugg, ñu dugg ci ba mbir mi mujj nekk entre APR, entre Benno Bokk Yaakaar ak Pastef. Beneen bi ci des, lépp jaxasoo nag, rëbëjoo, d'accord. Bëri nag ñu nga xamante ne ay supporteru Adji Sarr kese lañ, bokkuñu sax APR. Am nag ñoo xam ne APR lañu bokk, ba y compris ay kilifa yu nekk biir APR nekkoon ci xeex bi, di ci wax, di ci dem ci télé di expliquer. Peut-être dañ doon défendre Macky, peut-être Sonko seen ennemi la. Dem sax ba am ku audio fuité, mu toog ak Adji di ko promettre ay affaire. Bref, loolu amul problème. Mais yooyu yëpp, li ci gën a grave mooy ñoom li ñu war a xam mooy lii ñuy def nii, maanaam Matar Diop bi li mu def dafay gën a may doole Ousmane Sonko.
Yéen a ngi teewlu Buzz M
Voilà. Parce que accuser ay nit benn affaire te indi wooy preuve vraiment, mais loolu si surtout koo xam un opposant la, un homme politique de sa adversaire direct, mais loolu vraiment ku koy def yëfu xale ngay def, yëfu dof la. Loolu yaa ngi koy may, yaa ngi koy may buzz, yaa ngi koy may doole, te surtout réew mu mel ni Sénégal. Bi ci des moom lu fi jaar muy affaire Adji Sarr, Ousmane Sonko, ñoom ñii ñoo bëri ci ñoom dem ci télé wax ni nañu vidéo am na, ñun ñuy xaar vidéo yi, ñun ñëpp ñuy wax ci loolu, vidéo am na, vidéo am na, Adji am na dëgg, donte xëy na vidéo am na, mais nañ ñu ko génne, génnewuñu ko.
Buzz M TV.
Sonko déjà le fait que mu dem Sweet Beauté rek, moom loolu toor la, waru foon dem. Même bu amoon dëgg, ñu bëri duñ gëm dëggam googu parce que moo fa dem. Mais yow boo taxawee ni am nay vidéo, génnewu vidéo bi, dañ naan lañ koy wax lépp dara du si dëgg. Mais Sonko loolu moo tax ñu bëri jàpp ne dañ koy bëgg a jaay doole. Tey muy ñëwaat fii, xaw ma Matar Diop ñëw fii di wax ay waxu ay voilà, waa ji Sonko dafa jël ay financement wu ay lobby occidentaux, voilà, occidentaux, léegi occidentaux yi ñoom léegi ñoo koy menacé, ay lobby xaw ma fan ak fan, seen xaalis la ñuy laaj parce que waa ji lim leen woon amul, bu falu woon la leen bëggoon fay. Mais ana preuve yooyu? Doo ko génne aussi, da ngay ñëw rek wax ñu ko ni pour yow. Mais yow sa waay, yow déjà viol bi ñu bëri gëmuñu ko, nga ñëwaat di wax waxu kasaw kasaw yi te ngay jëm élection. C'est que ñii amuluñu benn njariñ président Macky Sall. Yow yaa ngi nekk assemblée, am yu am ay nit ñi nga am ay problème yu ngand ci réew mi, nga war a wax loolu, waxoo ko, di wax woo ñàkk fayda yi. Mais na génn preuve yi. Man lii balaa ma kaa gëm, mën na am dëgg la, Matar Diop li muy wax mën na am dëgg la, mais na génn preuve yi.
Preuve lañ bëgg, parce que ñun dañ fay nekkoon, ñu wax ñu waa ji def na lii, vidéo am na, gisuñu vidéo, ñu ñëwaat di ñu waxaat lii. Mais c'est que dafa am ñoo xam ne comme ay xar quoi, vraiment yii la ñuy gëm, voilà.
Hélas, àdduna nit sax day def bilan, nit day def bilan, parce que waa APR dafa am loo xam ne waratu ko doon ñoom seen combat, parce que maanaam day nduru acharnement, parce que am na yoo xam ne boo ko defee maanaam day nduru acharnement, te Sénégalais moom day sot, maanaam Sénégalais bu jàppee ne dañoo acharné wu lii day sot. Mais au moins sax nga changé tactique. On est là ay veille de l'élection, ñoom fi ñu war a toll mooy président li fi liggéey kenn liggéey ko, réew compétence lañ koy liggéey, ñaa koy débat sax mën a convaincre ñenn ñi, au moins sax ñu ñëw ci affaire ay compétence, mais ñun ñoo ëpp compétence. Sénégal enjeu yi mu am doo ko jox n'importe qui. Ñoom buñ dugal ci débat yooyu sax, mais malheureusement dañoo amul xam-xam buñ décortiquer dara. Loolu mooy problème bi, waaw, loolu mooy problème bi nag, waaw, loolu mooy problème bi, parce que bu boobaa il faut nga ay argument, te du amoo ay mënuñu andi ay argument, xamul lu dul xastaate.
Mame Saliou, merci beaucoup, merci ci sa question bi. Mame Saliou, Ousmane Sonko bi mu taxawee wax ne Mamour Diallo dafa détourné 94 milliards, ñun ñëpp ay preuve lañ ko laaj. Amul kenn ci ñun ko gëmoon loolu, du yow, du man, kenn. Ñun ñëpp dañoo jàpp ne du dëgg parce que indiwul preuve. Mu dem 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 ba justice, parce que moo ne buñ ma woowee ma génne preuve yi. Journaliste yi mu toog ak ñoom, ñu laaj ko, mu ne leen jot nañu décaissé 46 milliards yi, banque bañ ko jaarale xam naa ko. Ñun ñëpp ñu ne du dëgg. Gis nga dama wedde woon Ousmane Sonko parce que indiwul preuve, noonu laa weddee Matar Diop nii. Il fallait que vraiment ñu gëm Sénégal te faral Sénégal quoi. Gis nga politique politicienne bi ak farfarloo bi moo nar a tas Sénégal. Politique warul jar yenn yi. Gis nga ñoom ki ay kilifa lañ, ay politiciens, dañu war a arrêté lii. Si nga takkalante bi, sosolante bi moo fi taal réew mi. Nañu arrêté lii, parce que Sonko ak Mamour Diallo la woon, giita ngaas gi seen biir ba lii yëpp mu yóbbee ñu. Dañu war a arrêté lii, affaire de soxorante yi ñuy def, affaire de bañante yi, affaire de yii ñuy def, ñun rek a ciy perte. Ba ñu jiiñee Alioune Sall 400 milliards yi, ñu jiiñ ko ci affaire pétrole ak gaz, dama nu dëgg, nañ indi preuve yi. Bañ leen convoqué ñoom ñëpp, kenn wun indiw ci preuve. Sonko ba mu waxee ne député yi dañuy fayeeku nangam sangam Assemblée nationale, ñu dem xool, dara amu ci. Musuma ko gëm parce que indiwul preuve. Ay waxu Sonko na ma ko daan bañee di ko weddi parce que day accuser te du indi preuve, noonu laa weddee waxu Matar Diop bi parce que indiwul preuve. Nañu bàyyi nit ñi ñuy fonto. Voilà, dem ba Assemblée nationale, moom Matar Diop Touba la dëkk. Waa Touba dañoo am ay problème yu bari. Au lieu mu taxaw waxal waa Touba yi ko fal def ko député, muy toog di wax waxu kaso kaso yoo xam day gën a may doole Sonko, day amulul benn njariñ. Yow ku nekk ci kaso bi tas nañ partem, yow waxal ñu leneen. Duñ dañoo bëgg sañoo sonn ci débat bi. Booy xuloog ñoom nga indi leneen. Ah, mais yow.